Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar mbokki téléspectateur Kawsara Fall Info gépp, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Tey ñu ngi nii ci ndogu yi Kawsara Fall yi, ndogu Cheikh Amdy Khady Fall fii si Njaareem. Ñu taxaw ak suñu jëwriñ ju baax, général Omar Seck, alal maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ñu jox ko ci lii ne suñu ginnaaw, moom lañ ko bind. Général, ñu ngi leen nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Maa ngi ñaan sama dolli ay ngërëmam ak leeram, di ñaan Serigne Amdi Khady Fall suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko. Moom laa ko ñaan Serigne Amdi Mudu Menda, suñu borom yàggal ak yokk ay leeram ak Cheikh Ibrahima Fall. Di wax Serigne Amdi Khady daal nag suñu borom yàggal te wéral ko, bu fi yàggee murid yëpp dana njëriñu. Waaye di siyaare bu baax mboolem waa cin li ci njiital yaasal bi muy taxaw, ndax cin li bi ñu ma ko bindee tey laa fi so, léegi laa fi soo di ñëw. Moo si Assane mais ñoo ko taxawee, si Assane Sylla mii ak yéen ñi àndal ñëpp. Loolu nag maa ngi ñaan suñu borom saxal ñu ci, dafa ci ay xéewal. May soññee nag ci mboolem koo xam ni yaa ngi ci alali Cheikh Fall, nga wàcc cin lii, ndax xam bu déwénee bu soobee Cheikh Fall fas nañ yéene di ko saxal bi su set, teg ko ci loxol yaa sal bi muy taxaw, mu koy taxawee. Di ñaan suñu borom kàttan na ko nag ba li mu yéene ci liggéey bi suñu borom defal ko ko, ndax jàmbaar la. Xëy na suñu xamante yàggul, waaye da mel ne yàgg na, ndax pas-pas mooy xamante, du jëmm mooy xamante. Da ngay gis léegi ay nit duñ xamante, waaye suñu xamante buñu gisantee rek mais yoo xamante ay at la, pas-pas ba la, pas-pas ba yàgg a dajee ci suñu ci Cheikh Ibra Fall la. Ndax ay pas-pas bu ñu yàggee dajee ci Cheikh Ibra Fall rek, bu jëmm yi gisantee rek xam ne pas-pas yi yàgg nañoo dajee. Kon loolu moo tax suñu diggante ak moom. Moo tax bi ñu sëñ bi bindee cin bi rek ñu jox ko moom yaa salbe. Di ñaan suñu moom ne yàggal ak dundam moom te wéral ko ba li mu yéene ci liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall ci cin li, suñu borom defal ko ko. Maa ngi ñaan bu déwénee suñu borom dimbali ñu, bu ñu ko joxee cin mu teg ci cin, ndax bu set dañuy jébale cin, ñaari cin, cin li ñu ko jox ak cin li, ñu fas yéene ko ànd ci barke Cheikh Ibra Fall. Jërëjëf.
Jaajëf. Kon sëñ général, ñu ngi sant bu baax a baax. Mu mel ni teewul cin liñ la jox nii, teewul toog ngay añ yu jigee ba Touba indi ko jébal ko sëriñ bi, mu toll ci lim bu takkoo takku te yàqul dara si jëfi ndogu yi. Mu mel loolu ak njàmbaar la, ak nga ànd ak waa alal maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag.
Waaw, di wax loolu dañuy sant Cheikh Ibra Fall rek, di sant bu baax alali Cheikh Ibra Fall, ndax day mel ne ku xam alali Cheikh Ibra Fall jamono Sëñ Cheikh Fall jëmb ba léegi, fu murid yi mas a daje rek dañ leen toggaloo ay xéewal yóbbuloo leen fa. Loola waral nag Sëñ Amdi Khady Fall santoo ñu togg ay xéewal andi ko fi. Ñu toggoon ñu toll ci 40 mbana, 20 mbana yi ñu def ko ceebu yàpp ak ginaar, yeneen 10 mbana yi def ko ay mbaxal, yeneen juróom yi def ko laaxu bisaab, yeneen bi def ko laaxu caaxaan, andi ko fii jébbal ko sëñ Maam Lamp, sëñ Maam Cheikh Khalifa yi jóg saytu ko jébbal ko waa Jazbul Murid ñi nga xam ne ñooy sët Cheikh Fall yi, baaxoo jël añ yi may togg di ko séddale kilifa yi. Loolu ñu ko ànd ak àll Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew, di ay jàmbaar yoo xam ne saa yu ñu déggee ndigalu sëñ bi jëfe ci noo xam ne day kawe njort, ndax añ yi àllarba la ñuy jox ndigal li, alxames ci dox, ajuma dañu koy andi ko, te ñëpp xam ne ñeent fukki moo di jaaxaan. Kon ña ko jëf ay jàmbaar lañ, ay gaynde lañ. Ñu ngi ñaan si moom yokku leen ci njiital Baye Mamadi Kébé, sëñ Ousmane Yadd, soxna yi soxna Jaaribatu ak mboolem ñi àndal ñëpp, ay sëñ Basiiru ak mboolem soxna yëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm ak saa.
Baax na. Kon général, nga santaat mbooloo mi, soññaat leen, xam ne liggéey bi nag day door, day mel day door a tàmbali, ndax ki ngeen àndal day mel ne jàmbaaroo lool, waaye yéen nag moom fu mu ne am ngeen yéenay fekk ko fa. Kon ñi lay ñaan nga soññaan mbooloo mi ñu waajaat rek.
Kon ne laxasaay moom teg ko leen laa ci xam muy bàmmeel, mooy di wàcc ci waar wi dal ci jaag bi. Wàcc moom bàmmeel lañ ci xam, wàcc amul. Te yoon wi dama wax ne si am di xëddi wax nañu mooy kan, ndax dafa am loo xam sax dama ko bàyyee waxtaane, waaye boo xoolee li muy génne ci boolu ndog yi nga xam ne junj nañu mooy kan. Man nag li ma mën a wax mooy xutbu la buy yeesal jamono, xutbu la buy yeesalaat yoonu kër Cheikh Ibra Fall, boo xam ne Cheikh Ibra Fall la neex mu samp ko, def ko ni mu ko def, mu agsi ci moom, mu nekk mu jadd bi war a yeesal yoonu Baye Fall gépp ci jëf, yeesal ruu yi. Moo tax ma wax ne bu fi yàggee da nga gis Baye Fall bu daw ci suñu sàkket, ndax ruu mooy dund, te ruu li koy dundal mooy jëfal yàlla, te suñu am di xëddi jëfal yàlla la ne woo. Te wax na ne ku bëgg ku taxaw bëgg a yenu danañ la yan teeñ la, te ku te danañ la yan, te ku yan dañ la teeñal. Kon moom mooy fas ne ñun ñëpp fas nañu yanu, waaye moom fas nañu yéene teeñal. Kon na murid yëpp lax saay waat te jatu, ndax wax nañu ko, wax na keroog ku sukk jëbal nee na fawul ta waaj, fawul ta waajam googu xamoon naa ne su déparé ku waaju fi ngay des, te ko fu bàyyi dootoo àgg. Kon na ñëpp waajaat te lax saay waat te jatu, mel na soccet di xaar ndigal yi, te xam ne bu koor gi daanu ndigal yi yaa ngi ñëw, mu ngi ci suñ kanam, te lu ñëw gën a dàq, gën a neex, gën a dox.
Mu mel ni da ngeen a dégg waxam ji, mooy seen day wax ne dem yomb na waaye dem yóbbaale jafe. Mu mel ni yaa ngi dem Waaye yaa ngi fas yéene ngaa yóbbaale mu mel ni nag moom.
Waaw, sëñ Cheikh Jëm moo ma ko waxoon, sëñ Magay moo ma Omar ma ko Fall moom sëñ bi nee na nga fexe ba yóbbaale ñëpp rek. Ñu ànd ak yow yëpp fexe ba yóbbaale leen. Loolu lay dund, moom laay def sama kanam. Man moom su dama su sëñ bi xasee joxe ndigal, tàllal naa loxo, woote naa. Aca bisimilah, sëñ bi joxe ndigal, maa ngi dem. Ku jàpp ne soo joxee mu du mat, boo joxe mu du mat, téye li nga yor. Ku jàpp ne su yow la, bàyyil. Mbir mi kenn du ci dara, mbir mi Cheikh Fall la. Ku jàpp ne yow dara nga ci rek, bàyyil léegi xool ba xam. Boo bàyyee yow yaay mujj soof, waaye du ko tee dox. Moo tax bu sëñ bi xasee joxe ndigal, dañuy ñaan Yàlla ñu bokk ci ñu koy amal, waaye ala kulli xaal day am. Rawat na ku mel ne sëñ Amdi Xadi Fall, ku am cër ci sa borom la, ku fees dell ci sa borom la. Daa am loo xam du neex, du waxtaanu télé, waaye dara jëy Sëriñ Cheikh Fall, ku am cër ngoog, koo xam ni kum liggéeyloo am nga ndimbal, am nga tawféex. Te Yàlla xam na ne nit ñi ko bëgg a liggéeyal kenn xamul nuñ toll, waaye ñi dul nit te bëgg a liggéey si Amdi Xadi Fall kenn xamul nuñ toll. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy nit ñi ñuy gis nañ jariñu wala ñoo jël suñu cër.
Jaajëf kon.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.